Maam ju jigéen ak yu dul yooyu ak sax lu ëpp loolu. Am na ñu wax ni alquran sunna dana ñëw nasaxal ko, folli atteb alquran, abrogé ko. Loolu la ñuy tuddee bayaanu taxyir enfin leeraluk soppi benn atte, remplacé ko beneen atte. Lii nag tudde gi ñu ko tudde nii soppiwul li nga xam ne mooy li am dëggantaan, te mooy sunna dafa ñëw indi ay atte yoo xam ne yii alxuraan noppi na ca, waxu ca. Loolu moo tax lu bari ci warum xam-xam yi dañoo gis ni sunna yi ñëw di indi ay sharia, relation ak alxuraan ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy sunna mu akkada, boo xam ne dafa ñëw wala boog mu akkida li ma jaa fi alquran, dafa ñëw di feddali lu dikk ci alquran, daa ñëw di dëppoo ak alquran dëppoo gu mat sëkk. Lu mel ni xadis bi yonent salaam di wax naan ittaqullaha fi nisaai fa innahunna awanin indakum axadtumuhunna bi amanatillahi wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Mu ni ragal leen yàlla ci jigéen ñi, ndax ñoom ay prisonnière lañu yu nekk fii yéen, ci kóllëre rek yàlla ngeen leen jële, ci kàddug yàlla ngeen sàkkoo daganal seen pay ya. Loolu la dëppoog li yàlla subhanahu wa taala wax ni wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ngeen leen yor yor bu rafet. Ak xadis bi nga xam ne wax naan la yaxillu maalu mri'in muslim illa bi tibin min nafsihi, alali jullit du dagan lu dul ci teeg ba kanam. Loolu dafa ñëw di feddali li yàlla subhanahu wa taala waxoon ni yaa ayyuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil batili illa an takun tijaratan an taradin minkum. Yéen ñi gëm yàlla, bu leen lekk seen alal ci seen biir ci neen, xanaa mu doon am yaxantu commerce boo xamante ni day am taraat, maanaam d'accord ci ñaari wet yépp, accord mutuel. Ak xadis yi nga xam ni dañuy xaraamal shahadatu zuur, seede lu dul dëgg, ak rey bakkan boo xam ne bu ñu ñoŋal la, ak dënge sa ñaari waajur, ak ñàkk rafetal jëme ci ñoom. Ñaareelu xeet bi mooy sunna soxam daa ñëw di firi, di leeral lenn ci texte alxuraan yi nga xam ne dafa aajowoo ak leeral. Yii daa ñëw kon di leeral loo xam ne mujmal la, dafa mëmbëstal leer, dañ ko dafa ñëw nekk lu global loo xam ne leerul, day laaj leeral. Lu mel ni sunna yi nga xam ne dañuy leeral waxtu julli, limi julli yi, limi rakka ya, nuñ koy defee ak charte ya, ak jëfi aj, ak xadis yi nga xam ne dañuy ñëw di leeral dayob azaka, leen nu mu toll ak cir ya, nisaabu asaka, ak alal yi nga xam ne ci la ñuy génne asaka. Kon loolu dafa ñëw di leeral benn ijmal mu mbëstal goo xam ni dafa ñëw ci alquran, ndax alquran moo digle taxawal julli, moo digle joxe asaka, moo digle matal koor, matal aj ak omra. Alquran mën naa ñëw fekk lu am loo xam ni dafa général, mu daan koy taxsis, am fu mu ko yamale. Lu mel ni xadis bee ñu waxoon sànq, yoon saa sam di wax naan kenn du takk jigéen mu fekk ci bàjjanam wala bàjj wala tantam, kenn du takk jigéen muy fekk ci doomi càmmeñam wala doomi sëram. Loolu dafa ñëw taxsis ginnaaw bi nga xamante ne bii yàlla subhanahu wa taala lim na jigéen ña ñu xaraamal ba pare, dajaa teg wax ni wa uxilla lakum ma waraa dalikum, daganalal nañ leen la ca ginnaaw loolu. Mu mel ni kon lépp day dugg ci biir, ba ci sax nga takk jigéen takkaale bàjjenam, ñuy wujjante, ñuy wujjee ñoom ñaar. Mu xam le ne déedéet, loolu bokkul ci am googu, maanaam général googee nga déggee woon ca wax jooju, déedéet, du lu général, lii dañ ko ciy génne.
Dafa am benn exception. Ak xadis yi nga xam ne dañoo leeral dayob li nga xam ni mooy waral ñu dagg loxob sàcc. Ndax dafa ñëw fekk wax ju général joo xam ne ju matale la. Sunu borom wax ni wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma, sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen na ngeen dagg seeni loxo. Loolu boo ko déggee da ngay gis ni sàcc rek lañu wax. Ki sàcc benn dërëm ab sàcc la, ki sàcc milliard ab sàcc la. Ndax ki sàcc ab dërëm dañuy dagg loxo. Buñ ko doon dagg tey jii fan la ñuy dagg? Sunna moo leeral ni ci takku jara la ñuy dagg, moo leeral ni loxom ndeyjoor la ñuy dagg. Ndax boo daggee ci conce ci loxo la, boo daggee ba ci përëg ba ci loxo la. Kon sunna daa ñëw leeral lool. Ak xadiisu la yarisul qaatilu, aji rey du donn, ku rey nit doo ko donn. Bu du woon xadis bi, kon ku rey nit itam, buñ koy miras da ngay jëlaali sa wàll ginnaaw mbokkam nga, ginnaaw doom nga wala baay wala leneen. Ak xadisu la yatawarathu ahlu millatayni, nit ñu bokk ci ñaari diine yu wuute duñu donnante. Kon xadis yi dañoo ñëw fekk benn umum lu général, mu ñëw taxsis ko ci biir aaya yi nga xam ne ñooy aaya yi miraas yi. Nga xam ne lañ ca mënoon a dégge mooy ne daal képp koo xam ne jëkkër nga, wala jabar wala baay wala ndey wala doom ju góor wala doom jigéen wala frère wala sœur rek, yow da ngaa war a donn. Mu xam la ne déedéet, am na ñoo xam ne ñi bokkuñu ca. Ñëw leeral itam fan la ñuy dagg loxob sàcc. Ni ngi noonu xadis bi nga xam ne dafa ñëw di leeral dayob wasiya, ndénkaane, testament boo xam ne bi l'islam daf koo may nit ki ci alalam ngir bu faatoo ñu defal ko ko ca. Xadis bi ñëw wax ne athuluth wa thuluth kathir, ab ceer moom lañ lay may ci sa alal boo faatoo, nga mën a dénkaane fu la neex nga ne nañ ko fa def, te ceer ba sax daa bari. Loolu dafay tënk boyal gi ñu gi sunu borom boyal waxam ja, min ba'di wasiyatin tuusuuna bihaa aw dayn, ginnaaw ndénkaane loo xam ne da ngeen cey dénkaane wala bor. Ndénkaane rek la, waaye day ñëw xam ne ni ndénkaane li nii rek la mën a toll, ñii tam lañ ko mën a jox. Inna Allaha a'ta kulla di xaqin xaqa fala wasiyata li waris. Yàlla jox na képp kuy borom xaq xaqam, kon kuy doon duñ ko defal wasiya. Ñetteelu xaaj bi mooy sunna soo xam ne dafa ñëw indi ay àtte yoo xam ne alquran daf ca noppi, lu mel ne xadis yi nga xam ne dañuy leeral miraasum maam ju jigéen ak miraasum sët bu jigéen bu àndee ak sët bu jigéen boo xam ne doom ju góor a ko jur, mu ànd ak doom ju jigéen joo xam ne néew bee ko jur, maanaam sët bi ak bàjjanam, ak ay sëri néew bi bu ñu àndee ak doomi néew bi, ak murum koor, ak ñi nga xam ne dañu leen a xaraamal ci wàllum nàmpaale. Ginnaaw ba nga xam ne alquran dafa yemoon rek ci yaxal ni dañuy xaraamal ay ndey ci wàllu nàmpal ak ay sër ci wàllu nàmpal, ak xaraamal boole jigéen ak bañalam ak jigéen ak tàntam ci wàllu denc, ak itam saxal chufan mooy dab am njaay saa boo xamante ne bi lu koy waral am na. Ak itam saxal diya alal aqila, wax ni diya buñ ko waree génne al aqila maanaam geño ñi bokk ak waa ji ci wàllu baay ñoo koy jàppale ci diya. Ak tere karay muy donn, ak tere miraas muy am ci diggante ab jullit ak ub yéefar, ak yeneen yu dul yooyu ci ay àtte.
Alimam Shafii wax na ci Risala, mu ne xawma kenn ci waroom xam-xam yi koo xam ne kii wuute na ci ni sunna yonente bi salaa salaam ñetti anam la. Benn ba mooy loo xam ni Yàlla wàcce na ci yaxub alquran, sunna yonente bi salaa salaam ñëw mel ni yaxub alquran. Beneen ba mooy loo xam ni Yàlla wàcce na ci yax, waaye nag daf koo mëmbësal, maanaam da koo détaillé wul, yonente bi salaa salaam ñëwul leeralal ñu na meelug Yàlla ci waxam jooje. Ñetteelu anam ba mooy loo xam ne yonente salaa salaam da caa sunnal loo xam ne amul ab yax bu bàyyi ko ci alquran. Alimam Ibnul Qayyim moom itam day wax ni sunna ak alquran am nañu ñetti anam. Benn ba mooy mu ñëw méngoo ak moom ci wet gu ne, kon bu boobaa dafa dëppoo, day am ak dëppoo gu am ci alquran ak sunna ci benn atte. Mu ne loolu day dugg ci lu ñuy tuddee tawaarudul adilla, maanaam dalil dañu dëppoo. Ñaareel ba mooy leeral loo xam ne lii moom la ñu namm ci alquran, firi alquran. Loola day ëmb faram fàcce loo xam ne dañ ko mëmbësal, ak tënk loo xam ne dañ koo boyal, ak jagleel loo xam ne dafa matale woon, dafa général woon. Mu ne ñetteel ba mooy mu ñëw di waral ab àtte boo xam ne bi alquran daf caa noppi, daa noppi woon ci waral ko, daa noppi ci ara, wala mu ñëw di aramal loo xam ne alquran dafa noppi woon ci xaramal ko. Kon bu ñu génnee ci lii lépp, lañ cay tënkee mooy ne ndekete sunna donte ni dafa topp alquran itam ci di ko feddali ak di ko leeral itam, moom dana beru indi ay atte yoo xam ni atte yooyee ñëwul ci alquran. Mbokk yi, ñaareelu xaaj bi fii lañu koy yemale. Dugg nag sunu ñetteelu tomb, moo di xujjiyatu sunna. Wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wasalaamu ala rasuli rabbil alamin wa ala alihi wa ashaabihi xiyaaril alamin. Mbokk yi, nu ngi dellusiwaat ak yéen ci sunu waraqa ci séminaire bu barkel bi, yal na ko Yàlla dolli barke, te moo doon as-sunnatu nabawiyatu taarifuha wa makanatuha wa xujjiyatuha. Waxtaan nañu ci ñaari xaaj yu jëkk ya, dañoo bëgg a dugg ci sunu ñetteelu tomb, moo di xujjiyatu sunna. Ndax sunna ab atteem day nekk aw lay woo xam ne day engagé képp ku dib jullit, nga xam ne amul sañ-sañu bañ a tënku ci atte boobee. Waaw, noonu la demee, te loolu bëgg nañu mu leer ci sunu ñetteelu tomb bi. Bismillah wa billahi at-tawfiq. Jumhurul ulama ci jullit ñi seeni kàddu dëppoo na ci ñoom ñooñee nga xam ni seeni wax wax ju ñuy faale la ci jamono ju ne nag, la ko dale ci saxaaba ya ba tey, ci ni lépp loo xam ne daa bàyyi ko ci yonent bi salaa salaam te aju ci sharia, tëral ab yoon, loolee daa doon masdar min masadiril ahkam, ab balluwaay la ci balluwaay atte. Nga xam ni kuy wut ab atte ci menn mbir, moo xam mu bees la wala mu beesul, daa war a dem foofee ca sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki nga xam ne mboolem jullit ñi dañoo war a jëfee mboolem atte yi nga xam ne ñoo sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo war a gëm ni loolu ak alquran ñoo yem ci daganal lu dagan ak xaraamal lu dagan lu xaram, afwan, ni mu ko waxe woon moom sallallahu alayhi wa sallam: ala inna ma xarama rasulullah mislu ma xarama Allah. Loolu waxoon ci xadis boobu nga xam ne dafa wax naan: yushiku rajulu jalisan ala arikati yuhaddis bi hadisi min hadisi fa yaqulu baynana baynahum kitabullah fa ma wajadna fi min halal istahlalna. Mu ne balaa yàgg ngeen gis waa joo xam ne day lekk ba regg, toog ci ab toog waayam, di wax naan ñun daal alquran rek, luñ ci fekk lu dagan danañ ko daganal, luñ ci fekk lu xaram ñu xaramal ko.
La mu wax ci mujj xadis yi mooy lépp lu yonent sallallahu alayhi wasallam xaraamal moog lu Yàlla xaraamal ñoo yem kepp. Ba sax yenn usul yoon yi egg nañ ci wax ni ñu ni inna xujjiyata sunnati daruratun diiniyatun la yuxaalifu fi dalika illa man la xadda lahu fi diini l islam. Doon gu sunna doon aw lay, loolu nécessité la, nekk laajul xam-xam, darura la ci wàllu diine. Kenn du juuyoog loolu lu dul koo xam ne amul ab cër, amul muur ci l'islam. Koo xam ne kii bokkul ci l'islam kese mooy ñëw taxaw di weddi loolu. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon na ni dana am ñoo xam ne bu ñu dikkee dañuy weddi sunnaam, xamoon na ko, moo tax wax na ko ci ay xadis yu bari. Bokk na ci xadis yooyu xadis bii moo waxoon léegi, nga xam ne Abu Dawud moo ko solo ak Tirmidi, ñu ngi ko jëlewoon ci al-Miqdad ibn Ma'd Karib. Mu ne Yonent saa sallam loolu la wax: ala inni utiitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, ala yushiku rajulun shab'aanu ala arikatihi an yaqula alaykum bi hadha alqur'ani fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, ala wa innama harrama rasulullahi kama harrama allahu. Mu ne man dañu maa jox alquran ak lu mel ni moom mu ànd ak moom. Loolu sunu borom wax naan wa yuallimuhumul kitaab wal xikmata. Xikma boobee borom xam-xam yi mufassiruna yi daanaka dëppoon nañ ci ni xikma moo di sunna. Mu ne kon dañu maa jox alquran ak lu mel ni moom ànd ak moom. Balaa yàgg ñu gis waajur regg toog ci ab tooguwaayam, ab chaise am, fauteuil di wax naan jàpp leen ci alquran, lu ngeen ci fekk ci lu dagan ngeen daganal ko, lu ngeen ci fekk ci lu xaram ngeen xaramal ko. Mu ne dama ni lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaramal mi ngi mel ni lu Yàlla xaramal. Xadis yi ñëw na ci ay riwaaya yu bari, bokk na ci riwaaya yooyu bii may bëgg a waxaat, moo yushiku ahadukum an yaqula hada kitabullahi ma kana fihi min halalin ahlalnahu wa ma kana fihi min haramin harramnahu, ala man balagahu anni hadithun fa kadhaba bihi faqad kadhaba allahu wa rasulahu alladi haddathahu. Mu ni balaa yàgg genn waaye dana wax ni téere bi Yàlla baa ngi nii, lépp lu ci nekk ci lu dagan nu daganal ko, lu ci nekk ci lu xaraam nu xaraamal ko. Mu ne na ngeen yëg ni képp koo xam ne ab xadis yegg na ci yow bàyyi ko ci man nga weddi xadis boobee, kookee weddi na Yàlla akub yonentam, weddi na itam ko ko nettali xadis ba. Lan mooy dalil ci ni alquran xadis xujja la, aw lay la boo xam ne dafa engagé julli ñëpp? Alquran xanaa alquran wax na ko, sunna ci boppam wax na ko, dëppook saxaaba yi wax na ko, waaye xel ci boppam daf koo wax. Nañ dem ci alquran. Alquran bu ñu demee danañ fa fekk Yàlla di digle ndigal lu leer naññ ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, déggal ko ci lépp loo xam ne daf koo indi, di moytu loo itam ñu juuyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba egg na ci def topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon topp Yàlla. Ku topp yonente bi topp nga Yàlla, man ataa rasul faqad ataa Allah. Ni ki mu leerale ni topp yonente bi ci lépp loo xam ni da koo indi mu doon sharia, loola dafa nekk dalil ci ni kookee ku bëgg Yàlla la. Mbëggeel googee nga xam ne mooy sabab Yàlla faral ko ay bàkkaaram, ak ni juuyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day sabab merum Yàlla, day sabab itam mbugalam. Sunu borom subhanahu wa tabarak nee na wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqab. Wa ma dafa bokk ci alfaadul umum, muy lépp loo xam ne yonente bi indil na leen ko, fa xuduhu jàpp leen ko. Wama lépp loo xam ne nahakum anhu tere na leen ko, fantahu daytalu leen, bàyyi leen. Na ngeen ragal Yàlla ndax Yàlla kat ku tar mbugal la.
Mu wax itam ni wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yansi allahu wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yellul ci jullit bu góor wala jullit bu jigéen bu Yàllaa ko yonentam atte menn mbir muy amati ak tànn ci seen mbir moomee. Képp koo xam ne mooy na Yàlla ko yonentam, kookee day sànku na cànku de gu bir. Wax na itam ni falyahdari alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ñi juuyoog ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nañ moytu fitna dal leen wala mbugal mu metti. Mu wax tamit ni fala wa rabbika la yuminuuna xata yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Déedéet, maa ngi giñ ci sa borom ni duñu gëm mukk li feek atte lawuñ la lépp lu xew ci seen biir, te boo attee ba noppi duñu am genn ñagg-ñaggi wala aw tiis ca seen xoolee ca la nga atte, te ñu jébbalu itam jébbalu gu mat sëkk. Sunu borom azza min qaa'il wax ni wa atiu allah wa atiu rasul waxdaru, topp leen Yàlla, topp yonente bi te moytu. Mu wax tam ne qul atiu allah wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagu al mubin. Neel topp leen Yàlla, topp yonente bi, bu ngeen dëddoo wane ginnaaw na ngeen xam ne yonente bi li ko Yàlla laaj mooy lam ko teg, lam ko sëf, lam ko sëf. Yéen itam kenn Yàlla dana leen li mu leen di laaj mooy li mu leen sëfoon, li mu leen tegoon. Bu ngeen koy topp rek di jub, chat la ko def. Dara warul yonente bi lu dul jottali ku leer. Mu wax ne man yuti rasula faqad ata Allah, képp ku topp yonente bi topp na Yàlla. Wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Neen ndeem da ngeen a bëgg Yàlla na ngeen ma topp, kon Yàlla bëgg leen, jéggal leen seeni bàkkaar, ndax Yàlla ab jéggalaa kon la, ab yërëmaa kon la. Bu dee ci dalil yi ci sunna wax nañ ko sànq wala wax nañ ci tuuti. Ñu dem ci dëppook saxaaba ya. Saxaaba yi dañoo dëppoo woon ci ni sunna xujja la, wuute woon ci loolu. Amul kenn ci saxaaba yi koo xam ne kii dafa fedd géew. Te nañu daan istidlaale, nañu daan istinbaat ah atte, di jéem a ballulu ab atte, loolu day wane ne ñoom ñëpp dañoo gisoon ni sunna xujja la. Amul kenn ci ñoom koo xam ne da daan wax naan day yem ci téereb Yàlla bi. Amul kenn ci ñoom ku mës a gis ab xadis bu yegg ci moom mu wér ci moom ba noppi mu bàyyi ko fi bañ ko topp. Amul kenn ci ñoom koo xam ne kii daana topp xalaatam lu dul bu fekkul mu gis dara ci alxuraan wala ci sunna. Bu gëstoo gisul ci alxuraan, gisul ci sunna, laaj ay nit laaj bu yàgg, ci lay door a jëfee xalaatam. Su saa buñ ko indilee ab xadis bu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëppoo ak xalaatam, da ngay gis mbégte mu rëy mu muy bég. Bu fekkee ne dañ ko indil ab xadis fekk jëfee na xalaatam ba noppi mu juuyoo ak xalaatam, xadis bu du juuyoo ak xalaatam, da ngay gis day daal di gaaw lool ci dellu ginnaaw ca lam waxoon. La ñuy nettali nag ci ñenn ci saxaaba yi naan dañoo radd benn xadis ndax xadis ba dañ ko nettali, moom mu bañ. Loolu tegtaliwul ni ñoom dañoo xeeb sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dañ koo sabantal, wala dafa wóoluwul ki nga xam ne moo ko nettali. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu ajuwul ci sunu coobare. Kon ñu dellu siwaat ak yéen fanu yamoon rek, te mooy wax ni loolu ñuy nettali naan ñenn ci saxaaba yi dañoo radd ab xadis bu ñu leen nettali, du xeeb sunna sallallahu alayhi wasallam, du sebental ko, Du itam ñàkk wóolu ki leen ko nettali wala seen xel da ca dalul, wala jàpp ne lii jógewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xëy na dañuy jàpp ne am na benn sabab yi. Léeg-léeg dëgg la am kenn ci ñoom koo xam ne dañ koy nettali ab hadis, mu ñàkk a wóolu ki ko nettali, waaye du ñëpp, du toujours. Léeg-léeg itam nit ki xelam mën na bañ a dal ci ni lii kii di wax nii mu ko waxee nii la bàyyi koo ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mën naa jàpp ne dafa fàtte, wala dafa juum, wala dafa am lu ko gaar, wala ñu net di saxaabi bi ab hadis, dana gëm ni wér na, waaye day jàpp ne am na lu ko gën a wér, loo xam ne moo ko gën a sax, gën koo dëgër, wala am sax moom beneen hadis bu mu sukkandikoo. Waaye amu ci ñoom kenn koo xam ne kii dañ koy wax ab hadis mu gëm ni wér na, waaye nag gàntu ko te fekk amul benn sabab bu tax mu gàntu ko. Loolu ñoom du ñu doxale noonu. Kenn ci ñoom musu ko def, kenn ci ñoom musu ko def. Bu dee ci wàllu xel, lii wane ni alquran xujja la, afwan, hadis sunna xujja la, mooy ne alquran dafa xibaar ni Yàlla moo wàccee alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu leeral la nit ñi ni ñu wàcce ci ñoom. Moo nu xamal ni itam ni leeral googee wax yu lay doon gu bàyyi ko ci Yàlla, kon topp ko daa war. Hadis dañu ko daan wax yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko daan wax yoo ci wax yoo alquran. Loolu moo tax waroom xam-xam yi ku mel ni al imam Ibn Hazm rahimahullah taala dañuy wax ni li Yàlla di wax na inna nahnu nazzalna dhikra, dhikr boobu muy wax alquran la ak hadis. Kon ki nga xam ni daa bañ a jëfe leeral googee bàyyi ko ca alquran, leeral googee nga moom mu jóge ci Yàlla di leeral alquran, kookee jëfewul alquran, toppul alquran, ndax leeral ga du mën a teqalikoo ak la muy leeral ak ka koy leeral. Bu fekkee ne daa wax ne dafa jëfe alquran, waaye jëfe ko jëfin woo xam ne dafa dëppoo ak leeral yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kooko topp na Yàlla ca la Yàlla namm ca waxam ja, topp na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la dëppoo ak leeralam googee. Bu fekkente ni dafa jëfe ndigalal Yàlla, waaye jëfin woo xam ne daa wuuteeg leeralu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kooka Yàlla ci boppam la mooy, ndax daa jëfe waxi Yàlla ci lu wuuteeg na ko Yàlla namme, ndax manta xam ni ko Yàlla namme lu dul daa fekk dafa déglu ka Yàlla yónni mu wax nu li Yàlla namm ca wax ja. Te kookee mooy na Yàlla, waaye mooy na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bàyyi gi mu bàyyi leeralam gi. Loolu Shaatibi moo ko wax ci al-Muwafaqat. Niki noonu alquran dafa farataal ci nit ñi ay farata yoo xam ne da koo tënk, faram fàccewul ateya, faram fàccewul itam defin wax lu mel ni julli ak azaka ak aj ak yu dul ñooñu. Sunna ñëw leeral ko. Bu fekkente ne leeral googee doonul aw lay ci kaw jullit ñëpp, nga xam ni jëfe ko da leen a war, kon ñenn ci nit ñi wala nit ñëpp sax danañu lott ci mën a jëfe farata yi alquran. Kon la budda topp leeral googee day doon farata, te leeral googee mooy sunna soo xam ne daa bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci aw yoon wu wér. Bu fekkente ni jëfee sunna si ñëw di leeral dafa doon farata, nga xam ne dañ ko war a jëfee. Kon ku jëfe leneen lu dul loolu, kookee jëfewul njàngalem Yàlla, jëfewul njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sunna daa ñëw di leeral alquran, kon dañ ko war a jëfe, ndax amul wuute ci diggante sunna ak sunna. Sunna yëpp sunna la, lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam maasuum la, Yàlla moo ko ñoŋal ci def ay bakkaar, te Yàlla moo nu digal ñu topp ko.
Topp googee wutalu ko fu mu koy tënk, fu muy yem, naan bu waxee nangam na ngeen ko ci topp, bu waxee nangam bu leen ko ci topp. Déedéet, loolu amul. Lépp lu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ni yegg na ci sab nopp nga dégg ko, amoo sañ-sañu jëfe leneen loo xam ne lii day safaanoo ak loolu. Ànd ak lii ni mu leere, wane ni sunna xujja la, aw lay la, am na ab kuréel buy askanale boppam l'islam ba noppi moom daal di beru, te mooy kuréel boobee yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon, waxoon ni ñooñu danañu weddi sunna, di wax naan noonu téere bi Yàlla bi doy nanu, lépp lu ci nekk ci lu dagan nu daganal ko, lu ci nekk ci lu xaraam ñu xaraamal ko. Ñooña la ñuy dëgërale seen lay wa mooy ne alquran dafa ñëw di leeral lépp, ndax Yàlla moo ne tibyaanan li kulli shay. Yàlla itam moo wax ne ma faratna fil kitaab min shay. Dañuy lay aaya bi, ma faratna fil kitaab min shay, fàttewuñ ci téere bi dara. Dañuy lay aaya bi moo junj léegi, wa nazzalna alaykal kitaaba tibyaanan li kulli shay, danoo wàcce ci alquran muy leeral lépp. Ñoom ñu ni képp koo xam ne daa wax ni sunna dafa nekk dalil bu beru, ñu ni loolu dafay contradiction, day nekk contradiction ak li Yàlla xibaaroon ni alquran day leeral lépp. Kon bu boobaa ak juuyoo day daal di am ci wax Yàlla, te loola lu jomb la. Loola la ñuy wax, muy wax joo xam ne ji teguwul ci xam-xam, tegul ci dara. Waaye li ñu leen di tontu mooy aaya boobu ngeen di wax ma faratna fil kitaab min shay tegtalewul li ngeen bëgg a wax, ndax kitaab bi ñuy wax fii li nga xam ne mooy alqawlu raajih ci warom xam-xam yi mooy ne lawhul mahfuz lañ ci nam, namuñ ci alquran. Te li koy wane, li wane ne lawhul mahfuz lañ ci nam mooy siyaq bi, siyaqu aaya bi. Lu aaya bi wax, aaya bi da ne wa ma min dabbatin fi l ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Amul lenn luy dukkat lu nekk ci suuf wala njanaaw luy naaw ak laafam ca kaw, lu dul ne ay xeet lañu ni yéen. Nun de fàttewun ci téere bi dara, topp nag ca seen borom lañ leen fang jëme. Kon lii leer na ni téere bi muy wax mooy lawhul mahfuz. Beneen aaya bi nekk ci suratul Hud, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Loolu itam day leeral kitaab bi Yàlla doon wax. Suñu borom nee na amul lenn luy dukkat ci suuf lu dul ni wërsëgam nun ñi noo ko gàddu. Yàlla xam na seen soxwaay ak seen dencuwaay, lenn lu nekk mi ngi ci ab téere bu leer. Buñ leen nanguloon ni leen kitaab boobu alxuraan lañ ci namm, aaya boobee du leen dimbali ci la nga xam ne moom lañ soxla, te mooy bëgg a neenal sunna, ndaxte lu bari ci atte yi kenn tudd ko ci alxuraan, faram fàcceeg jaamu Yàlla yi ak jëflante yi tudduñu ko ci alxuraan, te kenn mënta comprendre nammelug Yàlla ci wax jooje mu wax moom Yàlla, lu dul da ngaa dimbali ko sunna. Kon neenal sunna mooy neenal jëfe lu bari ci alxuraan yi nga xam ne dañu ko mëmbësal, nga xam ne sunna moo ñëw faram fàcce ko, leeral ko. Kon dañoo war a nangu leeral googee bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo leeral lépp, te bàyyiwul dara lu mu war a leeral lu dul ni leeral na ko. Li leen di wax ci aaya bi ci des, aaya bi ñaareel bi, loolu leeraloon nañ ko. Alxuraan dafa digle ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digle koo xam ne da koo boyal tënku ko fenn. Dafa tere itam, dafa moytuloo itam ñu juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lépp loo xam ne dafa bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk loo xam ne dafa aju ci sharia, nekkul loo xam ne daa ñëw di faram fàcce alxuraan, du lépp.
Alquran itam dafa ñëw xibaar ni Yàlla moom moo gàddu leeral alquran, moo digal yonente bi salaa salaam mu leeral, comme ni nga xam ne noonu la diglee ñu topp yonente bi, topp ku ñu boyal. Kon bàyyi jëfe sunna mooy bàyyi leeral googee ñu digaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy itam bàyyee topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te dañoo digaloon ñu topp ko. Kon kookee nga xamante ne moo def loolu, kooku bàyyi na jëfe lenn ci alquran, te mooy aaya yay digle ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak aaya yay digle ñu topp leeralug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ay yi ko digle yooye yu bari lañu. Kon képp koo xamante ni kii def na loola, dafa daal di génn tam ijma, mooy dëppoo goo xam ni jullit ñi dëppoo woon nañ ko ci ni sunna moom xujja la, xujja la, te dañ ko war a jëfee. Kon mbokk yi, lii day mën nañ ci wax lu bari, waaye am na njort lu rafet ci ni li nu jot a wax dina doy insha allahu rabbi. Kon nu ngi ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala moo xamal nu lu nu jëriñ te jëriñ nu ci lim nu xamal te dolli nu xam-xam. Lu ci jub ci mbaaxu Yàlla la, ngëneelam, lu ci dëng ci man la ak cheytaan, Yàlla ko yonante bi seen yoon nekk, te ñu ngi koy jéggalu Yàlla. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.